لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
للناس على مر القرون. أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi jàkkaarloog seen télévision Futurs Médias, fu ngeen munti nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu, di ñaan jàmm ak xéewal. Yàlla na ko Yàlla dotti sunu kaw ak mbooleem mbindeef fu ñu mën a nekk ci kaw suuf, ndax jàmm moo jig ñëpp. Ñu leen di nuyu nag, di leen ziyaar, di jiital ci ziyaar bi suñu kilifa diine yi ak suñu kilifa aada yi, comme niñ ko baaxoo waxee. Waaye nag xam ngeen lu yëngu lu nekk, lu ko yëngal ko ëpp doole. Ila Touba, Ila Touba nag tey ñu ciy ziyaar nag suñu xalif général Sidi Makhtar, ayyadahu llahu wa nasarahu wa taala umrahu. Ñu koy ñaanal Yàlla fan bu gudd ak wér-gi-yaram ak tegginam ak yaram ak mbaaxam. Yàlla na ko Yàlla fay, ndaxte nag wax dëgg Yàlla, xalif bu nekk am nañ ko, waaye moom it wax dëgg Yàlla, bi mu ayee moomeem, wax dëgg Yàlla wal na ko te teesal na. Yàlla nañ ko jëriñoo ñun ak mbooleem adduna bi yépp fu ñu mën a nekk ci kaw suuf. Ñu koy nuyu, di ko ziyaar, di nuyu nag njabootam yépp, di nuyu képp koo xam ne rek sët nga ci maaram, di nuyu yi tamit ñi nga xam ne ñoom la ko bokkal, rawatina nag ñuy ziyaar di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala, suñu maam jooju fi mu tëdd, leer gi Yàlla na ko Yàlla gën a kaweel, yokk ko, jokkale ko xaritam ba, soppeem ba, muy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Yàlla yëkkati ko, dëkkal leen ca jannatul firdawsa ba nga xam ne moom rek moo doon jubluwaayam, moo doon wëruwaayam. Su ko defee ñu nuyu aussi di ziyaar mbooleem yeneen xalifa yi fu ñu mun ci nekk ci kaw suuf, ndax xam ngeen ne weer wi ñu nekk muy weeru safar dafa bëri ay kéemtaan, bëri ay mbir. Xam ngeen ne laylatul katmi yaa ngi ci biir ci wàllu Abuna al Abbasi Ahmad Tijani. Xam ngeen ne moom dafa dëppaloo ak màggal gi, départu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. Moom tamit ci la jote woon grade bu mag boobu nga xam ne mooy katmiya, laylatul katmiya itam ñu koy waajal, macha Allahu taala. Boobu itam ila Fès mun nga koo wax, waaye mun nga ne ila Tiwaawoon, mun nga ne ila Medina Baye, mun nga ne ila Madina Gunaas, mun nga ne ila Seydou Mausolée Seydou Nourou Tall, mun nga ne ila Thiénaba, parce que ñoom ñëpp ay taalibe lañu ci Cheikh, macha Allahu taala. Kon nit ñi li am solo mooy wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduuni, binduma nit ak jinne bu dul mu jaamu ma. Jaamu boobu nag dafay lëkkaloo ak ajjuma ji weesu la ñu waxtaanoon ci ay ñaan. Xam naa ne ñu baal ma, ndax am na dog yoo xam ne waroon nañ koo joxe, lu mel ni assurance yi ma leen doon wax, assurance pour dugg àjjana, assurer sa njaboot, assurer sa bopp, sa doom pour mu bañ a bon, bañ a dugg ci yenn tooxi duuna yi, wala bu ci duggee nooy def ba mu dellu siwaat, teguwaat ci kaw raay bi. Mais comme lu yëngu lu nekk, li ko yëngal ko ëpp doole, dañuy tëj xaws boobu, bay na xaw say ni boobu ñu defoon ci loolu ba beneen vendredi ba nu jógee ci màggal gi. Te tey nag ñu waxtaan ci Ila Touba mooy lan, ndax Ila Touba dégg ngeen suñu président li mu ci wax démb ci autoroute boobu. Yàlla nañ ko dund fekkee tàmbali bi, waaye ñoo ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala, yàlla nañu fekkee inauguration bi, yàlla na egg ak jàmm. Ñu di ko féliciter moom it ci sommet bi nga xam ne moom la jógee, parce que fii lañ toogoon ñaan. Kon bu nu Yàlla mayee nag, Yàlla dafa ne képp ku gërëmul nit bu ma gërëm. Kon nag ñu ngi koy gërëm ci initiative am ak mbooleem ku ko jàppale, di ci gërëm nag suñu président Alaaji Youssou Ndour, moom it taxawaayam rafet na keroog torop. Yal na ko Yàlla may gudd fan gu ànd ak wér, ànd naag teey, ànd naag yar. Te ñooñu ñooy ñi nga xam ne ndaw ñi ñoom la ñuy xool di leen roy. Kon ñoom amuñu droit benn erreur, zéro faute, ndax am na xale boo xam ne kooku rek lay xool, te yow ki lay xool pour war a defar réewam ëllëg, war na koo teg ci tànk yu set. Kon nag ñu ko ci remercier moom tamit, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala, la fa génn ci ay résolution, la fa génn ci ay recommandation, Yàlla buñ ko dugal ci tiroir yi muy nelaw, waaye Yàlla nañ ko réaliser, ñëpp fekk ko, mu nekk njëriñu Sénégal, nekk njëriñu doomu aadama yëpp. Su ko defee Ñuy wax nag ne xam nga rek bu ñu toogee, il faut que ñu nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ci hôpitaux yi, di leen wax shifaan la yughadiru saqaman wala alaman, wér leen ak jàmm. Feebar ndaw la rek, bu matalee rek day jóg. Su ko defee ñu ñaan Ebola bi ñu nekk, ñoo ngi jublu ci Ila Touba. Xam ngeen ne ku tudd Touba tudd adduna bi, international ñooy ñëw. Kon ku nekk war ngaa góorgóorlu ci cet, ndax al wiqayatu xayrun min al ilaaj, fagaru moo gën faju. Loolu la ko arab di waxe, al wiqayatu xayrun min al ilaaj. Kon nañu fagaru. Fagaru bi nag weesuwul set. Set nag, an nazafatu min al iman, set mu ngi bokk ci ngëm yàlla. Kon ndeketi gëm yàlla boobu mooy jàpp juróomi yoon, sangu farata comme niñ koy defee àjjuma bu jot. Waxatuma nag mag ñi wax nañ ma ne ma ñun sangootuñu janaaba, sangootuñu reegal, ñi nekk sinul ya si. Waaye bu ñu fàtte ne vendredi bu nekk au moins soo xëyee fajar julli ba pare wala avant ngay julli nga sangu set pour waajal àjjuma ji, dalay aar ba àjjuma ji dellu si. Loolu tamit dafa bokk ci assurance yi nga xam ne yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam joxe na ko. Ñu nuyu ñooñu, nuyu nag ñu nekk ci prison yi, di leen ñaanal yàlla, yàlla na leen fa yàlla génne ci jàmm ak salaam, parce que ñoom tamit war nañ leen a jàppale nag ñu mën a màggal. Nit ñaa ngi togg ay reer di fa yóbbu, mais war nañ leen a féexal bés boobu nga xam ne suñu maam dafa demoon wuti woon départ pour liggéeyal réew mi. Ñi nga xam ne ñu ngi feebar nekk ci hôpitaux yi, ñu màggal ko fa. Ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci prison yi, ñu may leen ñu génn zikkar, julli, ñaan yàlla génn leen fa. Loolu tamit am na solo. Rawatina nag yow miy dund te dara jotu la, nga wér, war ngaa jóg jublu ci li nga xam ne moo xam nag nga dem Touba moom la ñu gën a bëgg. Mais même soo demulee Touba, nekk bitim réew wala nga nekk fii ci biir réew mi, màggal gi fu nit nekk war na koo mën a màggal ci nan war na koo mën a màggal ci nag ñëpp war nañ cee bokk. Gis nga itam noonu la ñuy yëkkatee toujours fu ñu toll, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ndax groupe Futurs Médias ñu ngi ànd yëpp nag di jaal El Hadji Ndour mi nga xam ne ñu ngi koy gën a waxee Rochef. Rochef mu tudd El Hadji Ndour, ndëkk fële ci Mbour, yaayam bu ñuy wax Adja Khady Siga Tine moo génn àdduna. Ñu ngi ko koy jaal, di ko wax Adja Khady Siga Tine ca Mbour, yàlla na ko yàlla yéege àjjana ya gën a kawe, yàlla na ko yàlla yërëm, yàlla na yàlla may El Hadji Ndour moom nga xam ne mbokk la si ñun, yàlla na ko yàlla may xol bu mu ko muñe te waajuram boobu yàlla na ko dëddoo jàmm ak salaam. Su ko defee nag ñu ñëw ci màggalu Touba. Defe naa màggalu Touba lañ cay waajal GFM commencé na. Gis ngeen waxtaan yi, macha allahu taala, ma ci ndokkeel Alaaji Jili Ñang, ñoom Oustaz Njaga Sekk, ñoom Oustaz Pape An, ñëpp a ngi koy waajal, rawatina ñeneen ñi nga xam ne sax ñoom Alaaji Paat, ñëpp a ngi waaj. Adja Degen Chimère maa ngi koy nuyu di ko wax moom it mu ngi waajal wareef boo xam ne dafay dem Touba, ñu fas yéene cee ànd ak moom ci ëttu Serigne Touba ba, waaye nag ci ëtt bi nga xam ne ki ko meññ ba tax loolu am muy Cheikh, muy suñu yaay di suñu maam Jaariyatullahi Buso, ndax xam ngeen ne am na solo ak njaboot ga nga xam ne ña nga nekk ca Touba. Waaye képp kuy dund ci Sénégal, même boo dee chrétien, même boo dee animiste, même boo dee beneen diine, war nga xam ne Serigne Touba indil na la njukkal ci réew mi. Rawat waxuma la nag ki nga xam ne macha allahu taala wax nga ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mbokk yi, toujours dama leen di wax ne baat boobu nañ koy yeesal, ndax baat boobu moo lay dugal ci lislaam. Boo demee ba weddi ko, moo lay génne ci lislaam. Kon ndekete bépp jullit boo xam ne mënoo ko wax, na nga ko seetaat, ndax attahiyaatu lillahi mu ngi ci biir, te ku mënul attahiyaatu lillahi sa julli des na, te ku sa julli des, ah, gisuma la mbaaw. Te moom Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu dafa am lu mu wax lu am solo, nga xam ne kii xatalul, dafa yaatal, nga xam ne kii teqaliwul, waxul kii waxul kaa, te noonu la xalifa bi dunde, parce que bu ne fa kullu wirdin yuridu murida li hadratillahi walan yahidda sawaun intama ila aljilani aw intama ili ahmad tijani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum qataan ala sawaabi. Déggal sëñ Touba, déggal maami sëñ Abdoulahad, sëñ Bachir, déggal maami soxna Fat Mbacke, déggal maami soxna Bali, xoolal Bali Suaybu, Bali Muntaka, sa maama nga naan fa kulluhum yad'u muridina ila taati rabbil arshi haysuma jala bil istiqamati fala tasxar ahad Minhum wala tunkir alayhim abada. Déggal baayu maamu sëñ Cheikh Mati Lay: wa asluhu lwaxyu aw il ilhaamu yaxussuhu bi ahlihi salaamu, in kaana waxyan fa huwa li nabii, aw kaana ilhaaman fa huwa li waliyin. Kon defe naa ne yaa xam yow tijaan bi, yow qaadir bi, yow laahen bi, yow cena ba cena bi, yow waa Madina Gunaas bi, yow waa Mbuur bi, yow képp koo xam ne wax nga ashhadu an la ilaha illallah, Cheikh Ahmadou Bamba nee na lépp li hadratillahi walan yahida. Lépp loo xam ne jëm na ci Yàlla, moo xam yow jilaani nga, moo xam tijaani nga, moo xam keneen ku mu mënti doon, min al aqtaabi, iz kulluhum qataan ala sawaab. Li nga si jublu tariqa yoon la rek boo xam ne daf lay jëmale ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Na nekk bu fekkee ne moo xam daf ko jële ci li nga xam ne Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, wala moo xam daf ko jële ci ilham. Ndax xam nga ne sànq rek maa ngi déglu benn oustaz, Oustaz Ali Ndaw, maa ngi koy nuyu di ko ziyaar. Ma dégg ko muy wax ne laylatul katmiya bi nga xam ne Cheikh Abul Abbas Ahmed Tijani mu ne képp koo xam ne gisoo yonent bi, bul ne kenn du gis yonent bi. Yow kay neel gisagoo ko rek, mais am na ñu koy gis. Moo tax nag jàng am solo. Moo tax si Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, dëgg la de, ilaa Touba baax na, waaye waajal Touba bi, xam noo cay demee ak boo demee noo cay dundee, am na solo trop. Parce que ñun ñu ngi koy waajale ci xeesalaat, ñun jigéen ñi ñu bari ñu ngi koy waajale ci greffage yu rafet, ñu ngi koy waajale boo demee salon yëpp a ngi feeñ fees, macha Allahu taala. Demal seeti Adja Assou Diagne, demal seeti Adja Ndey Fall, ñëpp ca ñaari tali, ñoom ñëpp seen nit ñaa ngi indi gañilaa yi, nit ñaa ngi indi farafara yi, ñoom Adja Mariam Ndiaye ca marché HLM, nit ñaa ngi jënd jëppir yi, nit ñaa ngi jënd brodé yi, ñooñu ñëpp di waajal màggal gi. Mais waajal dëgg la, ndax xuzu zinatakum inda kulli masjidin, na ngeen sañse bu ngeen jëmee ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Bu ngeen jëmee ci lu mel ni màggalu Tuuba, lu mel ni gàmm, lu mel ni laylatul xatmiya, sañse leen. Waaye nag ban sañse lañ koy sañse? Sañse bi gën a am solo mooy la woykat ba waxoon rek, daan ne bu isal mar'u lam yadnus min lu'min irdahu fa kullu ridain yartadihi jamil. Balaa yére bi di rafet, jikko ji mooy rafet. Balaa yére bi di rafet, der bi mooy rafet. Der bi nag, erd mooy sa der bi nga setal ko ba kenn du am loo xam ne da ngay dugal nit ñi ci baabu tuhma. Ndax am na koo xam ne na muy defee mooy tax ku nekk di ko yedd, ku nekk di jëw ci moom, ku nekk di lekk yàpp yaramam. Moo tax nit ki su jëmee Tuuba, rawatina ñun ñi nga xam ne macha Allahu taala, Yàlla baaxe nañu góor gu mel ni Cheikh Ahmadou Bamba, nga yaakaar ne ëllëg soo génnee àdduna ci suuf soosu lañ lay tëral. Kon ndax suuf soosu jarul waajal? Ndax tëraay boobu jarul waajal ëllëg? Yàlla na yéex. Nan nga koy waajale? Mooy fexe ba dugg Tuubaa ba génn, benn waxtu julli doo ko sànq. Dëgg la, bernde yi baax na, ca ginaar ba ca gëléem ba ca girafe ba ca nag ba ca xar. Waaye sama mbokku njaayeen yi, macha Allahu taala, dañoo defe ne yëf yi lekk ak naan ak sañse ak solo ak jaagar jaagari ak dem, ñu bari di ko waajale dem pour duma seeni wujju, ñii di ko waajale dem pour daanante, ñii di ko waajale dem pour wuti fa leneen sax or li nga xam ne moom la Yàlla santaane. Waaye góor ga ba muy dugg sa géej ga, tubaab bi di ko sonal, di ko jaarale fi nga xam ne jaarale na Conakry, jaarale ko Porto-Novo, boo demee fële ca Bénin, jële ko fa, nga xool sori gi mu solo, yóbbu ko Gabon, ca Mayombe, yóbbu ko ci xat-xat yooyu. Nga xool Montagne Sainte, boo fa demee ñu wax la xorondom ya nga xam ne tollu woon nañu ni ay cuuji ganaar sam ci yaramam lépp, mu xam ne li yonent bi waxoon ne ci benn xadis ne képp ayyuma imra'in asabahu azan shawkatan fama fawqaha illa xatta Allahu taala bihi sayyi'atihi kama taxuttu sajara waraqaha. Ni muy gësamee bàkkaar dëgg la, mais góor ga sax macha Allahu taala xam nañ ne mënuñu wax ci moom benn bàkkaar, waaye li ñuy wax ci moom mooy martaba. Ndax la Yàlla di jaay jox ko Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom Serigne Touba mu ne da koy jënd, xamoon na ne du ko jëndee ak prix bu yomb. Xamoon nañu ne tëdd di nelaw ba biddanti du tax nga am ko. Xamoon na ne ñàkk mokkal Alquran du tax nga am ko. Xamoon na ne ñàkk jubbanti nit ñi, parce que jàng defaru yomb na, waaye defaru ba pare defar ñeneen moo jafe. Te loolu moo doon mission wu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Gis nga, mu ngi teel a woon njaboot gi ne nañ leen yar ci bi nga xam ne téeram bi nga xam ne moom la tudde Tazawudu Sigaar. Mu ngi wax ne njaboot gi nañ leen teel a jàngal, nañ leen teel a xamal lan mooy diine l'islam, nañ leen teel a won ne diine ji ñu nekk, képp ku ci nekk, yaa ayyuha sibyaan, xoolal li muy wax: laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi istaxilu, fastaxilu bil hifzi wa tilaawa, wajtanibu majalis shaqaawa. Mu ne ee yow ndaw, ee yow tuut tànk bi, bul am benn yitte ci àdduna bu dul nga fexe jaar ci yoonu njub ak njàng. Xoolal ni muy xirtale nit ñi jàng, parce que diine jii di diine l'islam, jàng moo ci ëpp solo, parce que wa axul jahalati fi lxayaat ka annahu saain ila alxarbi bi xayri xutam. Nee na yow mi réer, dafa mel ni ngay dem guerre sans arme, ngay dem guerre yóbbu wa benn arme. Kooku xam nga ne xaru la tudd. Kon kuy dund ci àdduna bi te jéemoo xam sa diine, jéemoo xam, waxuma xam-xamu bañ lay dugal depuis jardin, ñu jëlee la jardin yóbbu la école primaire, jëlee la école primaire yóbbu la secondaire, jëlee la secondaire yóbbu la université yi gën a mag ci Europe wala fii ci biir réew mi, fayal la lu cher. Xam-xam la de, mais boobu taxul Cheikh Ahmadou Bamba di wax. Cheikh Ahmadou Bamba bi muy wax mooy mu ne bi nga xam ne boo ca jógee di nga nekk, di nga ko mokkal. Fastaxilu bil hifz wa tilaawa, jàng ak mokkal la wax. Man li ma gën a jaaxal ci élève léegi yi mooy dañ lay wax ne bon, léegi leçon kenn du ko tari, da nga koy jéem a analyser, jéem koo lijjanti, décortiquer ko, génne affaire yi. Yéen seen jàng yu mag yi dafa xew woon. Ataallamu fi sigri ka naqshi fil hajar, wa taallamu fil kibari nag ka naqshi fawqal ma aw ala ramad. Nee nañ jàng ci ndaw mokkal dafa mel ni bind ci kaw xeer bu tooy, waaye njàngum mag nag dafa mel ni rëdd ci kaw ndox wala ci kaw doomu taal. Kon yéen njaboot yi, Seex Ahmadou Bamba seen maam jooju ngeen di dem Touba di ko ziyaare ji ilaa Touba, di ko woy, di ko fecc, di ko def lu nekk, waxu leen boobu bi mu leen wax mooy mu ne fastaxilu bil hifzi wa tilaawa, jàng leen ngeen mokkal, wajtanibu majalisa shaqaawa, ngeen moytandiku nag jotaay yu ñàkk ñi nga xam ne dañoo texee di, mooy jotaay yoo xam ne doo fa jële yiw, doo fa jële xam-xam, doo fa jële tuyaaba. Toogaay yu ëpp yi nga xam ne mag ñeeg ndaw ñee ngi ci toog rek am jot happy, te loolu Sénégal rek nga koy gis. Jot gu bëri gi dafa bëri, jot dafa bëri Sénégal, te pour ñu liggéey il faut que ñu wàññi jot. Jot gi nag dara ëppul ki xëy suba 6 heures ba 8 heures ngay lijjanti ndékki, 8 heures ba 13 heures, 15 heures yaa ngi ci añ, togg ko 5 heure ñu lekk ko ci 30 minutes. Bu ngoonee nga daal di teg cere ji, togg ko 6 heures, 7 heures de temps pour ñu lekkaat ko ci 30 minutes. Te am na ñoo xam ne loolu rek mooy seen dund. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ne nahnu qawmun la naakulu hatta najua, fa iza akalna la nashba'u. Nit ki day lekk pour dund, waaye dundul pour lekk. Koo xam ne bu xëyee ndékki rek lay lijjanti, bu ndékki li passé ma ngay lijjanti fu mu añee. Li gën a rusul nag mooy ñi nga xam ne ay góor lañu, góoru Yàlla toll ci seen génération wala liggéey, di wër ay xew, ay dëj wala ay ngénte pour di fa añe, toog xaar njoganal, toog bu guddee nga demaat feneen. Loolu mooy leen ko nafata lekk. Lekk da ngay lekk pour dund, mais lekkoo pour loolu. Même Touba boo demee, bul nekk rek xënte bernde yi. Bernde baax na, teral gan la. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim jaaro, fal yukrim dayfahu. Képp ku gëm Yàlla, gëm bërëm bés bu mujj bi, na teral ganam. Kon gan yi, Seex Ahmadou Bamba nee na nañ leen berndeel, waaye berndeel kese doyul. Moo tax mu ne yow jàngal, mokkalal, fàttalikul. Jour ya ngay dem Touba, ubbil say xasaayid. Jour ya ngay nekk Touba, jàngal Alquran, profitool nga mokkal fa ijji, donte ne 3 jours la, 4 jours la, ku nekk yore sa téere. Profitool yow góor gi nga dem julli ji sa jàkka ja, waaye nga ñëw sañse, summi sa kii wekk, jeeg ji wër la, jànq ji wër la, ngay maye, di nettali, di kaf, di ree, di wax waxu àdduna, di charmer. Loolu góor walul charmer kenn, góor day nekk góor. Góor li ci Yàlla bëgg subhanahu wa taala, arrijalu qawwamuna ala nisaai bima faddala Allahu baadahum ala baadin la Yàlla wax. Yow góor gi, bala ngaa nekk ku chef jigéen bi, bala ngaa nekk ku am personnalité bi, mooy nga xam sa diine. Su heure julli jotee nga daw dem ca jàkka ji julli ji.
Su heure jàng jotee nga jàng, xam li ngay firil, nga nekk boroom kër, mën a jiite sa njaboot, même bu fekkee ne jumaa ji sori na wala xat xat na, mais bu heure julli jotee nga taxawal liggéey bi comme ni ko Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu doon defee. Même boo doon togg, dégg naa ñam ba bu dee dañuy tey ñu ne allahu akbar, woote sa jàkka ja, nga continuer, bu ñëwee ñam boobu danaan nañ ko tuur, bu dee sàkket la danaan nañ ko xàddi, bu dee macha allahu leneen luñ doon liggéey danaan loolu moom ak toroxtaange la, nañ ko dindi, ndax heure julli fa waylun lil musallina allazina hum an salatihim saahun. Di nga gis ko dem màggal fajar, tisbaar, takkusaan, timis ba gi nga ne ay waay man de fajar gi rëcc na ma, tisbaar bi jëli na, ndax maa ngi woon ci waañ bi nekk rek ci liggéeyu sëñ bi. Sëñ bi digalu la loolu, nekk rek ci sañse ak summeeku, solo summi, waxtaan, xaqataay, xaxaloo. Ah, mag moomu de fa mu demoon, fa mu jaar ba Mauritanie, jóge fa dellu siwaat fii, ñu def ko résidence surveillée fii ci Diourbel, ba nga xam ne yàlla ba def na li gën si moom, ñu yëkkati ko ca teraanga ja, ca teddaay ba, ca mbaaxaay ga, yóbbu ko delloo ko bërëb bu sell boobu mu tudd tey, nga xam ne boo ubbee alquran gis ko ci Tuuba, gis ci garab gi nga xam ne moom la ñuy solo ji ëllëg. Kon solo bi yàkkamti wuñ ko fii ci àdduna, nañ ko xaare fële yowmal qiyaamati, nañ ko waajal. Kon ila Tuuba, ila Tuuba ak raxas sa ruux. Wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la amaratun bi suu'i. Bakkan bi nañ ko not. Dëgg la, lekkal naanam, solul sumikul, mais bu heure julli jotee jullil. Fexeel ba lu mu tuuti tuuti nga jàng, def say awraad. Macha allahu taala, li mu bind ci wird, li mu bind ci njàngum alquran, kenn mënu koo jeexal. Moo tax mu ne yow xale bi, yow mii dem, yow mii ilaa Tuuba, wajj tani bu majalisa shaqaaw, ndax waxtaan woo xam ne ay maye, ay nettali, ku nekk di wax sa vie privée, ay jëw, ay wax politique, yooyu yóbbuwul kenn Tuuba. Bu doon loolu nga toog sa biir kër taal sa télévision wala nga dem feneen. Kon mu ne lan la wax? Walaazimu man laa yazaalu aabidan li rabbihi ila hudaa qaida. Kon yow booy sax demal ca ron tàntu sëriñ ba, ndeysaan Seex Murtada radiyallahu taala anhu, ñu koy ñaanal yàlla, yal na yàlla yokk leeram, di ci jaal di ziar sëñ Sidi doomam bu Adja Musli Diop, maa ngi koy ziar. Keroog ba ñu demee di ko seeti, dañ ko fekk si jàkka ja, c'était en 1981. Ñu fekk ko ndeysaan mu teg mbuusu mbiskit ak ma xool ñun ñu jóge woon Égypte, ñam fa mu ñu daraloon ca këram ga, ñaata booli ndekki ñooy añ ñëw, ñaata booli añ ñooy ñëw, ñaata booli reer, ba reyal tegal ñu xar moo xam ne biñ ko reyee xar mi kenn xamul ñaata booli yàpp lañ ci dindi. Mu ne lii seen ndawal la boo xam ne yóbbaale leen ko, suñu njaboot gi ñëwul woon. Mais ñun ba ñu demee di ko visiter ji ànd ak seexu Azhar ba, dañu dem fekk ko mu yore ay mbiskitam yu ndaw di ko grignoter. Xanaa loolu mooy pour mu am doole taxaw nu muy jaamoo borom bi subhanahu wa taala. Ma ne allahu akbar, ñun ñoo nga lekk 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 ba kenn mënul yëkkati tànk, ñoo nga lekk fruit naani jus ba maara day taali, macha allahu taala. Nga xool ñoom nan lañ doon dunde. Moo tax nag kooku boo demee nga xool jàkka jooju mu nekkoon, nga ñëw si watu jàkka ji, di nga xalaat ñaata téeméeri rakkaa nga war a julli. Nga xool maamam, maamu Cheikh Ahmadou Bamba di soxna Anta Waalo, maam Asta Waalo, yaayu soxna Jaariyatullahi Buso. Nga xool jigéen jooju ñu ne caaya tubayu góor la doon sol, soo cee teg sër teg ci camisolam, ndax kaamil bi bu ne bismillahi rahmani rahim, alif lam mim zalikal kitaabu la rayba fi hudan lil muttaqina, bu paree rek minal jinnati wa naasi, foofu lay soog a taxawe, muy naafila kaamil bi ci góor, ci jigéen jooju. Jigéen de newul bu ma doon góor, ndax yàlla dafa wax ne jullit bi bu góor bi, man amila salihan min zakarin aw unsa fa huwa muminun fala nuxyiyannahu xayatan tayibatan wala najziyannahum ajran bi ahsani ma kaanu yaamaluun. Yàlla nee na xamul góor wala jigéen, li mu xam mooy jullit bu gëm, jaamu, liggéey la nga liggéey, donte ne jigéen nga, yàlla borom bi subhanahu wa taala dina la ko fay. Te defe naa ne payoor ëppul jur doom ju mel ni soxna Jaariyatullahi Buso, payoor ëppul soxna Jaariyatullahi Mariama Bousso am doom ju mel ni Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne tey sauvé na àdduna yëpp, waxuma la Sénégal waaye monde bi tey amul kenn ku ko réere mbir. Bala ngaa xam valeur am dëgg, nga génn ba gis ay tubaab yu weex tàll wala ay américain xam ci Serigne Touba loo xamul. Yow mi nekk Sénégal sax da ngay rëccu Ñu xam ci Cheikh Ahmadou Bamba, mokkal ci ay xasaayitam, xam itinéraire am bi mu jaar, bi mu jógee fii jaar Conakry, lu mu ca woy, lu mu ca jàng, lu mu ca bind, loolu yëpp ñu mokkal ko. Non seulement waxuma rek mokkal masalhum ka masalil ximaari yaxmilu asfaran, waxuma boobu de, mooy ki nga xam ne dafay mokkal te du ci jëf, defu ci benn analyse. Kooku mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, taxul ñuy wax. Ki tax ñuy wax mooy ki nga xam ne li Cheikh Ahmadou Bamba wa man tadaaraka allazi qad faata min allaga wal umra aw qaata, kooku waxuñu ko. Waaye kan lañu wax? Bi tawbati nusuuxi wal iqbaali ilallahi faaza bil kamaali. Kooku nga xam ne li Cheikh Ahmadou Bamba wax nii la ko toppee, topp tuub gi, topp ko à la lettre, di ko jëfe, xam li mu ko wax, xam li mu ko sant. Tazawudu sigaar, xoolal ni mu yëkkatee waat niveau bi ci tazawudu subaan, xoolal ni mu wax ci Masalikul Jinaan. Te loolu yëpp ñu ne bi mu koy taalif amagul sax 20 at. Bu ma la wax de ne kii loolu mayu Yàlla la, dëgg la, mayu Yàllaa ngi ci, mawhibaa ngi ci, waaye tamit bil himami taalu alkawaiba, yitte gu mu am, farlu gu mu am. Koo xam ne bi sa waajur génnee àdduna, qaadi la woon ca pénc ma, ca buur ya, ca fa neexoon, ca lekk yu neex ya, ca jongama ya, ñu woola ne la kaay kaay nga donn lii, mu ne déedéet, man li may wut sauvetage su Sénégal la, sauvetage su àdduna bi, waaye sauvetage su ñëpp la. Kon ñu gis ne ah mbokk yi, ñun ñi nga xam ne jigéen ñi lañu, rawatina ñun ñi nga xam ne ñooy ndey yi, ñooy soxna yi, nga xam ne ñooy kenu xeet bi, ndax ñun ñooy première école. Ndax Maaruf Rusaafi dafa wax ne al ummu, wala ñu ne wala Amiru Shawqi, xaw ma ñoom ñaar, defe naa Maaruf Rusaafi moo ko wax, al ummu madrasatun. Ban nag mooy école ndey la, ban école, ban ndey mooy nekk école? Mooy ku mel ni Mariama Bousso. Iza aadadtaha aadadta shaaban tayyib al araq. Boo ko préparé de sauvé nga xeet bi. Waaye ndey joo xam ne faaqidu shay'i la yu'tihi, ki ñàkk dara mënu koo joxe. Ndey joo xam ne defe na ne àdduna yëpp du dara bu dul mbiru àdduna rek, xaarul xaarul ci li Yàlla santaane, jéemu koo xam, su rawatina ci xam-xam bi. Te xam-xam bi dañ ko war a mokkal à la lettre, mais di ko appliquer. Xam nga saxaabi yi lan la ñu rawe woon ñi nga xam ne ñoo ñëw léegi? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu Yàlla borom bi subhanahu wa taala musa wàcce rek, ñoom immédiatement dañ koy appliquer bala ñoo dem feneen wala ñuy wuti leneen. Aaya bi wàcc tey, li ngay def mooy nga appliquer ko yow ak sa njaboot, nga dem dundal ci xeet wi, ku xamul ñu xamal ko, balligu anni walaw aaya. Su ko defee nag mbokk yi, loolu mooy li nga xam ne mooy Ila Touba. Ila Touba ak ngëm Yàlla, Ila Touba ak sell, xam nu ñuy sangoo farata, Ila Touba ak xam farata julli yi. Jàngal tazawudu sixaar, mbooleem luy farata julli mu ngi ci, mbooleem luy leneen lu ñuy jaamoo Yàlla, livre bi gën a simple. Ba pare nag nga dëkkoo nag ak alquran boobu nga xam ne moo doon xaritam, moo doon àndandoom. Kon gis ngeen mbokk yi, comme li ñuy wax rek ne waxtaan wi, xam ngeen ne tey dañ ko teelal ndax programme Futurs Médias moo demee noonu. Ñu indil leen téléphone yi, macha allahu taala, di leen wax ne ñuy ñu numéro yaa ngi noonu ñu affiché, macha allahu taala, nit ñi mën a woote nag, bokk ci, bokk ci. Dëgg la, soppante bi neex na, waaye tamit ñu joxe ay laaye biir. Képp koo xam ne am nga leneen loo ci mën a yokku ci Ila Touba, mooy jëm ca Touba. Waaye yow mi toog itam fii sa kër te am ngant, toogal nga jaamu fi Yàlla, mais nga màggal. Yow ma nekk Europe, yow ma nekk Amérique, yow ma nekk Asie, yow tamit màggal gi xej nga ci, bokk nga ci. Parce que màggalu ruux la. Mbokk mi, bisimillahi, salaamualeykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Waaw mbokk mi, fooy wootee ak tur bi?
Ah, Tata Fa Bintu, maa la bëgg.
Yow man maa la gën a bëgg. Yow daal deuxième ngay daw, maa ngi première man.
Yaa ngi premier.
Waaw.
Tata, maa ngi jàkkaarloog yow, sañse bi rafet na.
Alhamdulilah, tudde naa la ko.
Te tata, li ma ci gën a neex, man maa ngi tudd Koddu.
Koddu. Koddu, maa ngi lay ziar.
Waaw, saa boo defee sa émission, Yàlla mi ma tim xam na ne sama rongoñ bu génnu rek daf fekk seetaanu ma ko.
Wallaay ndeysaan, ay waay, yàlla na ko Yàlla def yiw.
Chaque vendredi damay toog, maa ngi nii damaa war a liggéey, waaye tant que jeexaloo du ma jóg.
Soxna Koddu, maa ngi lay ziar.
Bëgg naa la, li ngay waxtaan neex na, yaa ngi ñuy yeete. Franchement tey dang ñu laal parce que ñun ay taalibe lañ.
Macha allah.
Dama nekk murid ba pare di sëy taalibe Cheikh, mu gën a neex.
Mu gën a neex.
Nga xam ne fépp laay gën a mën a, bu gàmmu ñëwee ma togg ci mbana yi, bu màggal ñëwee ma dem def Ila Touba.
Macha allah, Koddu, yow yaa am maana.
Li xale yi naan da nga am base, yow da nga am réseau.
Bëgg naa la bu baax a baax a baax.
Macha Allah, Koddu, kontaan nañu.
Waaw, sa numéro la moom su ma ko mënoon am, incha Allah.
Incha Allahu taala, amul benn problème. Ñoom bi ngi ci régie ak ñoom Babacar, dinañ la ko jox léegi.
D'accord tata, incha Allah.
Koddu, kontaan naa.
Léegi.
Koddu, kontaan naa, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah, dégg ngeen loolu, nee na moom ma murid la, waaye tijaan day sëyal, yëpp benn la rek, comme ni ko fa kullu wirdin yuridul murida rek, ni ko suñu maam Cheikh Ahmadou Bamba. Adja Ndeye Mariam Jongu, macha Allahu taala, ak Adja Degen Fall, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Xam naa ne ñoom it ñu ngi ci ligne bi, parce que message baa ngi ni, ñoom Ami Ndiaye, Binta Diop, Ndeye Mané, Ndeye Codé Fatou, Ndeye Fatou Ndiaye, Koura Samb, Fatou Codé Samb, Fatou Cissé Gueye, ñooñu ñëpp ñu ngi si ligne bi di xëcc, nee nañu mënuñoo ñëw, waaye wóor na ma ne wóoral Yàlla. Ah, fàttewu ma nag Aboubacrin mi nga xam ne moom dafa imposé ne nañ ko tudd. Aboubacrin, maa ngi lay ziar ci sa turu yaay Ndeye Mariam Jong, di ko ñaanal Yàlla fan bu gudd ak wér gi yaram, ak frère am Moustapha Jong. Adja Ndeye Mariam, loo mën ren, Yàlla na nga mën déwén lu ko ëpp. Kon loolu rek mooy li Adja Koddu wax. Adja Koddu li mu wax mooy nañu xëcc jëmale ci yëpp. Diine ji moo am solo, ndax lenn rek la, Allahu rabbi, Yàlla mooy sunu borom. Ndax dafa am yàllay tijaan ni ko maam Abdou doon waxee, wala yàllay murit? Wa sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nabi, mooy suñu yonant. Ndax dafa am keneen ku dul sayyiduna Muhammad bu tijaan ak bu murit wala bu xaadir ak bu laayeen? Wa kitaab wal quraanul karimu kitaab bi, alquran mooy sama téere, te mu woy ca wax ju rëy jooju ne ko yaay sama soppe, yaay sama médecin, yaay sama xarit, yaay sama lépp, ba da ko doon aj ca kaw tëdd ca suuf. Kii mooy si Ahmadou Bamba, kii la ñuy màggal, kii na ku koy màggal ca liggéeyam bu rëy boobu waroo cee boole afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun. Am po taxul woon, am caaxaan taxul woon. Li taxoon mooy ni ko Yàlla waxee, ndax da ngeen a defe ne am po moo tax ma bind leen. Waaye Seex Ahmadou Bamba tontu ko ne da ngeen a defe ne am po ak caaxaan moo taxoon ma sant leen màggal gi, ndax moo taxoon ma bàyyi fi njaboot gi dugg ci biir géej gi, mu jar ma ma sànni der ba kàbbar julli, mu jaral ma ñu jox ma gaynde ga ma jàkkaarloog moom ba def ko am mbote, mu jaral ma ñu jël xorondom ya sottil ma ko, jaan yaag ñàngoor ya, yii ci xeetu mbugal, yii ci xeetu mitit, yii ci xeetu waa tubaab bi moo soxor, il est méchant. Macha Allahu taala, xoola ma jëmm ju sell ji, xoola jëmm ju tedd ji, xoola jëmm ju baax ji. Lan la joteeg yéen? Mooy la Seyduna Muhammad waxoon rek, lan laa leen def? Ñu ne ko defoo ñu dara, lu tax Yàlla di la yónni bàyyi ñu? Mais Cheikh Ahmadou Bamba lan la def tubaab yi? Toog sa ruq di jaamu Yàlla, ñu jiiñ la ne dangaa bëgg a indi guerre ci ay boppi lal, ñu nekk ay arme la. Loolu mooy ku bëgg a rey sa xaj jiiñ ko ak wopp. Kon nag macha Allahu taala, gis ngeen numéro téléphone yaa ngi nii ba waa bitim réew. Ah, ñu ngi waaj di ñëw, ñoom soxna Ramata Diop ca Rouen, ñu ngi takk seeni bagage di ñëw, ñoom sa Adja Assou Fall, ñoom ñëpp ñu ngi leen di xaar. Yàlla na leen Yàlla may ñu egseeg jàmm ak salaam, ndax kat wax dëgg Yàlla màggalu Tuuba jar na nag sax ku amul billet daal di tey la ji say or, jar na ko amul billet daal di dem wuti leeb, ndax boo fa jógee di nga am loo ko faye. Macha Allahu taala, muy nag koo képp koo xam ne rek, macha Allahu taala, yaa ngi koy waajal te nga waajal ko waajalu ruux, sellal sa ruux. Bismillah, ki nekkoon si ligne bi dafa dem. Macha Allahu taala, ubbi nañu ligne gi, képp koo xam ne Adja Codé dugg na léegi, ma ci jaar di nuyoo di ziyaare itam waa Cité Nations Unies ñi nga xam ne suba ci dimanche ci suba gi lañ fas yéenee dajale ñoom it lu ñu defaree seen jàkka jooju. Ñu ciy woo jullit ñëpp waa Cité Nations Unies, di nuyu seen présidente madame Sall ak madame Camara, sama doomu baay boobu nekk waa Tiwaawoon. Macha Allahu taala, Thierno Abdourahmane Bari itam weeru màggal gi lépp rek du wul ne rek da ngay xaar ba bés bi. Thierno Abdourahmane Bari suba la woote fii ci foire bi, Bari Pullo. Moom it képp koo xam ne rek gis ngeen digganteem ak sëñ Mbàkke Soxna Lo, moom Thierno Abdourahmane Bari, digganteem ak sëñ Baara, digganteem ak waa kër Sëriñ Touba ci nganale gu màgg goog mu leen def, moo tax mu laytaaye màggal gi conférence am bu mag bu international boobu mu fas yéenee def fii ci foire. Dégg ngeen, gis ngeen démb itam institut islamique inauguration bañ fa def ci njàngali jigéen ñi, jël saal ba tudde ko kan Alxaaji Rawxaan Mbay mi nga xam ne professeur Rawxaan Mbay, macha Allahu.
Salaamaaleykum.
Allo.
Allo, waaw.
Waa mbokk mi, bisimilah.
Waaw, salaamaaleykum soxna si, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax.
Jërëjëf waay, yàlla na Yàlla boole yiw bi.
Na ngeen def yi tey? Ñu ngi kontaan bu baax a baax ci émission bi.
Ñun ñoo gën a kontaan si yéen. Tur bi ak fooy wootee?
Maa ngi tudd Mamor Kébé, di woote Touba Guédé Bousso.
Ah, sëñ Mamor, ziar nañ la. Kébé Ali wala Kébé Njugo?
Ah waaw, boo jox rek benn rek, Kébé Samb wala Kébé Ndiouga rek.
Maa ngi nuyu Kébé yëpp, di nuyu ñoom sëñ Abdou Kébé, ñooñu ay xaritu kaaw lañu. Kébé yooyu ñooñu ñoom sama ay alaaj, ñoom Abdou Kébé, bàyyiwuma kenn. Naka waa Touba? Mbaa yéen a ngi waajal bés bu màgg bi nga xam ne moom la ñu jëm ñun ñëpp?
Waaw kay, waaw, ñu ngi koy waajal bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah. Mbaa waajal gi yéen a ngi ciy bàyyi xel ni ko boroom bëgge woon?
Waaw, ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax sax maanaam lii di bay suñu Tuubaa waxoon ne wala ci moom man laa yasaalu haabida.
Macha Allah.
Li rabbihi ilaa hudahu qaida.
Macha Allah.
Nga xam ne moom dafa waxoon ne maanaam ni ngeen taxaw ki nga xam ne nii maanaam dafa jub jëm ci boroomam. Waaw, jub jëm ci boroomam. Mu ne bu ngeen taxaw daal, ni ngeen taxaw ak kooku.
Allahu akbar.
Nga xam ne ni kooku maanaam dafa bàyyi woon xel bu baax a baax a baax lépp lépp ci lislaam.
Allahu akbar.
Boo tax mu wax ne wala si moom lay solo xaabida li rabbihi ilaa hudahu qaida.
Macha Allah.
Bu ngeen taxaw daal, li ngeen taxaw ki nga xam maanaam dafa jub jëm ci boroomam. Jëm ci, waaw, dafa jub maanaam jëm ci boroomam.
Jëm ci boroomam, mu ngoog.
Waaw, jëm ci njub.
Waaw, xam nga mu ngi naan ci tasawudu se wala walazimu man la yazaalu abidan li rabbihi ila hudahu qaida.
Mi ngoog, waaw kay, mi
mu ngoog. Ah, xam nga loolu tamit am na solo.
Waaw kay, waaw, kon xam nga bay woowu yaakaar naa nekk lu am solo maanaam ci màggal gi.
Ci màggal gi.
Waaw, kon képp koo xam ne maanaam yaa ngi ñëw ci bis bi, nga bàyyi xel maanaam bayit wu sell woowu.
Macha Allah.
Xam ne sëriñ bi yaakaar naa lépp comme da koo teg ci lislaam, teg ko ci diine Seydina Muhammad Rasulullah ju leer nañ.
Sallallahu alayhi wa sallam, sunna bu leer nañ bu raxul dara.
Wallahi, waaw kay, mi ngoog, waaw.
Te gis nga sëriñ bi, ku ko bëgg a rax mu seppi la teg la fële.
Wallahi, wallahi.
Waaw, parce que liggéeyam bi du liggéeyu caaxaan.
Baax a baax.
Jërëjëf.
Waaw, xam ne màggal gi moom yaakaar naa moom chaque année rek day gën di yokk, di gën
day gën a yokk, day gën a yokk. Mbiru diine, mbiru Yàlla mel noonu.
Maanaam safar ji rek, bu weeru màggal gi bu teroo, maam yow mi dëkk Touba da ngay yëg sa bopp loo xam ne da ngay kontaan ba baa màggal bi paase.
Wallaay, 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 ñëpp a koy dund.
Da ngay kontaan ba baa màggal bi paase, maanaam da ngay yëg sa bopp loo xam ne sax maam doo ko yëg.
Wallaahi.
Maam Benn yoon ci bunu maam ci bunu weeru màggal bi wala jëm Sëriñ Touba.
wallaahi. Macha Allah.
Kon Sëriñ Touba ñun mënuñu ko fay.
Ashuur bi nga xam ne moom nga koy def, ashuur bi damir, sa conscience dafa am dund gooy dund. Macha Allah. Ah, sëñ Mamour Kébé, kontaan nañu trop, ñuy ziyaare waa Touba yëpp. Gis ngeen nii nee na wax na ne boo demee na nga taqoo. Kan ngay taqool nag? Ki nga xam ne macha Allahu taala léppam daf koo teg ci taqoo ak Yàlla borom bi subhanahu, di la jëmale ci njub. Képp koo xam ne maa ngi ciy nuyu sama mbokku taalibe yëpp, di leen wax ne comme ni ma ko waxee woon ci tàmbali ji, foo xam ne ëllëg ñaan nga Yàlla foofu lañ lay denc. Te nee nañu dëkk boo musul mooy Yàlla, loo fa ñaan Yàlla mu nangu. Kon ndekete Touba du bésu tuxukaay, du dëkk tuxukaay, du dëkku naanukaay, waaye tamit du dëkk mooy Yàlla. Dëkk la boo xam ne du sàcc waru la faa yóbbu, tafu waru la faa yóbbu. Ñooñu mooy suñu njaboot gi nga xam ne ñu ngi nekk ci leneen lu dul loolu. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na leen jubal. Yàlla mi nga xam ne mooy jubal njaboot, Yàlla na ñu jubalal suñu njaboot gi, ba bu ñu demee Touba lépp luñ fa def rek muy jub. Ñu yóbbu fa tamit ay yére yu yiw, rawatina jumaa ji. Dëgg la sax am na ay ñu fay garder, waaye gardien bi gën a mag mooy ki nga xam ne laa taaxuzuhu sinatun wala nawmun. Ndax bërëb bu toll ni Serigne Touba fu mu tëdd, war nga boo fay dugg nga dugg faak yére boo xam ne bu ñu nee allahu akbar nga mën a kàbbar julli. Kon nañ fa yóbbu yére yu yiw. Yére yu yiw nag ci lislaam mooy duwul rafet rek, duwul melax, duwul ñu brodé ko, duwul gesner, duwul cuub, mais na nekk yére boo xam ne yaatu na, na nekk yére boo xam ne oyoful, na nekk yére boo xam ne sa cër du feeñ, na nekk yére boo xam ne bu ñu kàbbaree julli mun nga foo taxaw nga kàbbar julli. Tey takkoo njàpp itam, ndax dëkk bu toll ni Touba yiw ga di fa wàcc. Te li wóor moo di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne amul benn mbooloo buy ron lu tuuti tuuti, ñaari nit jëm ñett jëm 100, Yàlla moo xam, di jàng alquran wala di jàng lu jëm ci diine l'islam, sudul malaaka yi dañoo wàcc keral leen.
Di laaj Yàlla, di leen laaj ñii lan la ñuy def. Mu ne ñii de dañoo géew di la tudd, di la màggal, di la zikkar. Yàlla ne nee leen baal naa leen seeni bàkkaar, nee leen jéggal naa leen lépp luñ ma mës a def, waaye nee leen bu yowmal qiyaamatee dinaa leen yóbbu àjjana. Nee leen itam bu bésu penc ñëwee, bés bi nga xam ne 50 000 ans la, bés bu metti, yowmul xashr bu ñëwee, bés bi nga xamee ne ñu ngi dem jëm ci jéggi siraat, bés bi nga xam ne ñu ngi dem ci misaan ñuy teg jëf yi, bu boobaa man dinaa leen keral ci ker goo xam ne seen ker la boo xam ne ñoom rek, teg leen ci ay tribune officielle. Kon mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, Ila Touba, waaye Ila Touba ci képp koo xam ne yaa ngi dem nga yóbbaale yiw, yóbbaale, jël sa xel teg sa kanam ku màgg kii, teg sa kanam borom ñeeñ loolu nga xam ne mooy Cheikh Ibra Fall, la nga xam ne moom la jënde woon léppam, jaaye ko leeral yoon bi, muy làmp bi nga xam ne moo leeral yoon wi nga xam ne moo ñu won, xamal ñu kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Macha Allahu taala. Ah, doon naa wax léegi ku mel ni Alhaji Rawhan Mbay, nga xam ne démb xol sedd na biñ ko tuddee institut islamique, salle bu mag boobu. Man leen kii sax salle bi doyul, waaye institut bi yëpp lañ ko waroon a tuddee, ndax macha Allahu taala liggéey na fa loo xam ne formage na fa njàngum arab mi nga xam ne lu ñu doyadal la ci réew mi, ndax xam ngeen ne njàngum arab ak njàngum leneen, kumba am ndey la ak kumba amul ndey. Macha Allahu taala, mu nekkoon informel, mais mu fexe ba am lu mu def ci dënnu gor ñi, am lu mu def ci dënnu xale yi, ba macha Allahu taala université bu gën a kawe soo demee, bu ñu la joxee seen programme, du ma ne xam nga lépp de, waaye lu ci bëri day fekk jàng nga ko ba pare. Du ma ne loo dégg boroom xam-xam wax ko ca Makkatal Mukarrama. Mbokk mi, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Mama Binta, naa def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Ko kan la?
Man la sa doom Xadi Sow.
Ah, Xadi Sow, tey de nag woote yëpp bii moo ma ci dàqal bu ñeneen ñi mer.
Wallaay ndeysaan, maa
ngi waay, kontaan naa, kontaan naa, sama doomu bopp, sama xarit, sama doom ji ma bëgg.
Wallaay.
Ana monsieur Dia?
Ñu ngi kontaan ci waxtaan bi.
Jërëjëf, jërëjëf. Ana sama wujju woowu?
Sa wujju boobu de mi ngi nii.
Mbaa maa ko dàq rek?
Ah, kii nag yaakaar naa moo la dàq de. Kii moom day nangu kaaw.
Ah, macha Allah, kooku moom kaaw kaaw, waaye kaaw man rek lay gis, gisul keneen.
Ah déedéet, kii nii pël bu xees.
Eh, Amina nga ca kër ga, jéem na yaayam, jéem na lu nekk, waaye teewul rek kaaw daal man maay xol bi.
Wallaay ñu ngi lay ñaan.
Naka ngeen def? Naka waa Mbour?
Wallaay ñu ngi ci jàmm.
Naka Adja Fat Diop si Mansour, madame Sow?
Wallaay ndeysaan.
Waa, nu ngeen dunde màggal gi, Adja Khady?
Ah, màggal gi de xanaa ñu di ko waajal rek, di yeddaat nit ñi rek.
Macha Allah.
Ne nit ñi waajal seen bopp rek te ñu moytu fo bi.
Dëgg la, dëgg la.
Nañu dem rek te màggal tax leen a yóbbu.
Waaw.
Ñu dem ci jàmm, ñibbisi ci jàmm ak salaam.
Wallaay ndeysaan. Jërëjëf.
Wallaay maa ngi lay ziar lu bari te kay kontaan naa comme jot
Man maa gën a kontaan. Maa ngi nuyu sa magum kër, nu mu tuddati, Adja, sa ki nga bokkal borom kër.
Mayram Ndiaye.
Mayram, soxna Mayram Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax.
Ma jox la, xaaral ma jox la sama borom kër.
Waaw, jox ma ko.
Ziar ko.
Alhamdulillah. Aywa, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Aywa, Ceerno, mbaɗɗa? Kaalen Pulaar.
Ah, eyi, no mbaɗɗa?
Ça va, aɗa selli?
Ko mawɗum, alhamdulillah.
Alhamdulillahi, seydi Dia, no mbaɗɗon tampere?
Ko mawɗum, yettude Allah.
Alhamdulillahi, no ɓesngu fof?
Kam fof aɓe e jam, alhamdulillah.
Alhamdulillahi, bisimilla ma e yewtere nde.
Ah, eyi, so wona salminde tan e juuraade kadi, min nganndin ma min mbeltiima.
Min ɓuri weltaade.
Aha, min ketto yewtere nde toujours.
Noddannoɓe ɓe fof mi weltiima, kono hannde noon ɓurmi weltaade. Haade ɓiyam afam, sehilam, giɗam noddi kam hannde, mi weltiima no feewi, machallah.
Wallahi goonga.
No wonno kam ko min jibinimo, te kadi ko ɓiyam moƴƴo, tedduɗo, nehaaɗo, jiɗɗo jinnaaɓe makko.
Ko goonga.
Eyyi kay, on jaaraama. Min juurimaama no feewi, min de juuro Ceerno Cheikh Ahmed Tidiane Baro.
Maɓɓe nan sa, inchallah.
E ɓesngu Ceerno Mansour Baro fof e Mbour, Mbournaaɓe fof miɗo juurooɓe.
Inchallah.
Eyyi kay, a jaaraama. Eyyi kay, merci beaucoup, merci, jërëjëf, ndeysaan. Loolu munu cee ñàkk, sama doom bopp wooma, soxna Khady Sow, ma koy nuyu bu baax, di nuyu ay rakkam, di nuyu Umar Sow ca Allemagne. Waaye tamit ngeen may ma ma nuyu waa Mauritanie, waa Nouakchott, sama mag Alaaji Pape Diop wax na ma suñu mbokk yooyu génnoon àdduna, seen soxna yi summi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaale, di leen wax ñoom Sala, ñoom Bébé, jabaru Hamad, jabaru góor gi Sarr, jabaru góor gi Diop itam ñoo ngi koy nuyu di ko ñaanal gudd fan, macha Allah, ak ñoom Dieye, monsieur Dieye, Ñoom ñëpp may nuyu Binta Mama Diop, mu ngi foofu di ko jaale waale toujours, ñu fàtte mukk suñu yaayu bopp jooju, suñu cousine Aïssata Foire Rama Gueye, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla gën a yéege ci àjjana ya gën a kawe. Su ko defee, macha Allahu taala, Ila Touba, Ila Touba, macha Allahu taala, ci oto yi nag, suñu mbokk chauffeurs yi, transporteurs yi, ñu def ndànk. Ñu duggee bismillahi mujreha wa murseha, inna rabbi la afurun rahim. Ñu duggee alhamdulillahi lazi saxara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun. Ñaan googu yonent bi moo ko joxe woon, jox nañ leen ko. Képp kuy dugg ci oto, nga sangu ba set, amee njàpp, nee na ñaan gi boo ko waxee di nga wàcc. Bismillahi mujreha min Dakar wa mursaha ila Touba, egg ak jàmm, dem ak jàmm, egg ak jàmm. Booy ñibbisi itam kazalika, waaye nag na ànd ak daw ndànk, na ànd ak réviser voiture yi, nañu moytu itam xëccoo bi, ndaxte ku nekk sa wërsëg rek ngay mën a jël, te ku gëmmantu na tëdd nelaw. Ndax macha Allah, bëgg a yóbbu juróomi daayira wala bëgg a yóbbu 10 daayira ci 3 fan yi, te Touba jegewul, nekk di doubler troisième ligne, di doubler. Ndeysaan, mécaniciens yi li ñu def rafet na, homme de loi yaa ngi ci tali bi, waa santé yaa ngi foofu. Ma ciy jaar di nuyu monsieur Guèye, frère Yacine Guèye, chéri Bijou, nekk foofu, nekk docteur, maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax a baax. Mais teewul nag ñooñu ñëpp lu ñu jël matukaay bi, sëriñ bi ñaan, il faut que nag mu ànd ak itam discipline, ànd ak teey. Nit ki mënul jël bu dul wërsëgam, te ku ragal Yàlla, képp koo gis ku la gën a ragal Yàlla moo la ëpp wërsëg. Wa man yattaqillah yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haysu la yahtasib. Yon Yàlla borom bi subhanahu wa taala nee na yow mi ma ragal dinaa la wërsëgal fu kenn dul fekke. Kon ndekete wërsëg bi nekkul ci yóbbu daw 10 aller ak 10 retour. Wërsëg bi mun na nekk ci benn rek nga dem sax, Yàlla baaxe la nga taseeg benn góoru Yàlla mu yëkkati enveloppe bu 1 million jox la, fekk boo dawoon 10 course doo ko am. Macha Allahu taala, sellal gi itam ñu yóbbu fa, bañ faa yóbbu mastataatum, waaye ñu yóbbu fa xaqa tuqaatihi, mooy ñu bañ faa yóbbu ragal Yàlla sa kemtalaayu kàttan. Waaye tamit comme li ñuy wax ci xajj, la rafasa wala fusuqa wala jidaala fil xajj. Dëgg la, mënuñu wax ne aj la, kenn du ko ko méngaleel, ndax aj bokkul ak lenn lu dul aj. Ndax bëggoon nañ ko sax tuddee tabaskiwaat, ku tedd ki tere leen ko. Nuñ ko bëgg a tudde, mu ne nañ ko def rek taazim. Te mënoon na ko, bu doon ne puukare la woon, mu ne bés ba ma ñëwee ba gis sama njaboot ca laa koy def, waaye bés bi may dem di liggéeyali sama boroom. Kon kay ndekete moom mu ngi lay jàngal ne yaa ngi dem Touba, waaye yaa ngi dem pour liggéeyali sa boroom. Kuy liggéeyali boroomam nag, doo ko def selon nu mu la neexe, waaye danga koy def moom borom bi subhanahu wa taala ni mu ko santaane, mooy nga xam say ponk. Te itam ñu leen di conseiller, ñu ngi nekk ci safar, ayyaamul biid yi ñu war a woor, war nañ koo woor. Bu fekkee ne benn weeru, benn fanu lundi la ñu amoon altine, kon ndekete 13e, 14e, 15e jour da nga kaa war a woor. Ñaan Yàlla yiw bi sax nañ ma ko wersel ca sama compte sama maam ju baax jooju Cheikh Ahmadou Bamba, pour mu yëg ne yow mii ngëm gi ngay wax ci ne man taalibe murid laa, ngëm gi ngay wax ne man sëñ Touba rek laa gëm, sëñ Fallou, kii ne sëñ Abdoulaat laa gëm, kii ne sëñ Mourtala, kii ne sëñ Baara borom rekk day, kii ne borom guy mbind, macha Allahu taala. Ma siy jaar di ziyaare maam Yunus Mbàkke, suñu directrice madame Lo, madame Mbàkke. Xam naa madame Lo ji moom la ñu gën a tàmm, waaye madame Mbàkke, macha Allahu taala, moom mi nga xam ne moo ñu yóbbu Touba, naan nañu fa ba léegi ñu am fa wàccuwaay, macha Allahu taala. Sëriñ Cheikh Coro Mbàkke ñu koy ziyaar, di ziyaar sëriñ, macha Allah, sëriñ Baara Laat mi nga xam ne càmmiñ lu baax la, soxna Fatou Mbàkke. Waaye ñoo ñëpp ñuy wax ne kon suñu maam jooju bu ñu demee ba war a dem fekki ko fa, macha Allahu taala, yóbbu xeetu teraanga yu waay am war na ko yóbbu, waaye kenn warul dem pour sëppi ji par sëfaat, mooy dem di wàcce ji sa bàkkaar, far amaat fa bàkkaar yu dul jeex du xaaj. Kon li ñuy gis mooy, macha Allahu taala, wax naa leen ko, mooy arkaanul oto yi, chauffeur yi nga xam ne particulier lañu ak chauffeur yi nga xam ne ñooy dawal pour yóbbu di fayeeku, ñu xam ne li nga war a am ci màggal gi ak yow jaaykat bi nga bañ a jaay ñam bu fanaan restauratrice yi, macha Allahu taala, ñi nga xam ne dañ leen di toggloo, ñu sellal li ñuy togg, def ko comme niñ leen ko sante.
Bañ ci dugal lenn loo xam ne Yàlla borom bët bu rëy bi mu ngi la tiim. Lekk gi jaar yoon, set, bañ a xejam. Lépp loo xam ne dem na ba passé date yi, ñu bañ ko faa jaay. Produit yi périmé yi, ñu bañ ko faa jaay. Loolu tamit commerçant yi xam ne wërsëg wi nga war a am Tuuba ak woo war a am feneen, Yàlla borom bi subhanahu wa taala jox na la ko ba pare, mu ngi nga denc. Soo jubalee di nga ko jot, soo dëngalee loolu kese ngay jot, munoo jot leneen. Kon bu fa jël portable, bu fa jël biisu jàmbur, bu fa jël kolu jàmbur. Da ngay summeeku bala ngaa lem nga gis ñu rocc sa kol, wala nga summeeku teg say biisu ci douche bi, fàtte sa montre, keneen ñëw jël. Xam nga ndax loolu li tax Yàlla teg ko foofu, parce que kooku moo alalu niiw la. Kon boo demee bay jël, ragalal ne lii bu dee cuuraay laay jël, bu dee parfum laay jël, bu dee kolu jàmbur laay jël, Yàlla bu di loo xam ne lii parfum bi niiw lañ ko war a sotti, nga yóbbu ko nag gàttal saw fan. Kon ndekete kiy jël na ragal, na ragal Yàlla, ndax kat mooy ki nga xam ne laa taaxuzuhu sinatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fi l ard. Kon bu ñu demee oto yi ñu dox ndànk, daw ndànk, ñu bañ itam seeral paas yi. Képp ku mën a dimbali sa daayira, jàppale leen pour ñu dem. Yow mi mënul dem, nga mën a jënd sa benn carton canette nga yónnee ko. Yow mi mënul dem, nga mën a jënd sa saaku soble nga yónnee ko. Yow mi mënul dem, nga def sa benn booli bonbon yónnee ko. Yow mi mënul dem, nga jël sa oto def ci chauffeur ne dem leen, ñu daw ndànk dem ndànk. Xam nga dem ànd ak sa soxna, ànd ak say doom, yéen ñëpp ngeen yem ci tali bi. Loolu taxul woon sëriñ bi di woote, te loolu dara waralu ko. Dëgg la de, ku war a dem il faut que nga dem. Loolu moom kullu nafsin zaiqatul mawt, te fa iza jaa ajaluha la yastaxiru saa wala yastaqdimuun. Bu ma wax loolu dëgg la, loolu lu am la, waaye ndogal qadar boo gis tànku boroom a ngi ci biir. Kon ñu daw ndànk, ndax kat woykat ba waxoon na ne daw ndànk dal ndànk, daw bu baax dal bu baax rek laa ci gis. Kon nag chauffeur si ñu ngi leen di ñaan ak ñi nga xam ne ñooy dawalal seen bopp, su gëmmantu, ndax àdduna nelaw ak yeewu ñoo ànd. Képp ku gëmmantu nga gaare ndànk, yoon wi yaatu na, am na sécurité, nga wàcc ndànk, wàcc sa fauteuil nelaw, macha allah, ba nga xam ne sa xel dellu si na, nga sëlmu ga ngay sëlmu itam nga jàpp. Ñi nekk ci yoon bi, bismillah. Ah, macha allah. Bu ko defee kon mbokk yi, xam ngeen ne temps bi egg na fi ñuy war a yëkkatee jotaay bi. Ñu tàggatoo ne rek yàlla nañu Yàlla may. Ma waxala am na ku may woo, bisimilah. Ñooñu ñan la ñu? Waa Touba, maa ngi leen di déglu, bisimilah. Ah, kooku de mu ngi defaraat kanam gi, waaw góor.
Salaamaaleykum.
Defaraatal ba mu baax, man tamit xaaral ma defaat nii ñaq bi.
Asalaamaaleykum yaa Seyda, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo nuyu, macha allah.
Maa ngi namm lool, Yàlla xam na ko, Diop, di la ziyaara bu baax.
Wallaay maa la fuuf, maa la fuuf, macha allah. Naka ngeen dundee mbir mi foofu ci suñu ëttu maam bu baax boobu?
Moom daal Seyda Adja Fat Bintou, boo ñëwee fii nga xam ni dëkku Cheikhul Khadim bi radiyallahu anhu, nga xam ne l'islam baa ngay yokk.
Macha allahu taala.
Nga xam ne l'islam baa ngay am doole, nga xam ni la Seydina Muhammad waxoon ne ballighu anni walaw ayatan. Na ngeen ma jotalal donte benn aaya la.
Macha allah.
Te nga yégee ni magu réew mi ku ci mel ni Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, moom la ko Yàlla santoon def na kéemtalaay kattanam, la ko Seydina Muhammad digaloon nekk na ca cofeelam ci Rasulullah, kenn du ko werante, moom Ahmadul Khadim. Nga xam ne li mu am lépp li ko ko may mooy bëgg Seydina Muhammad. Waaye Seyda Adja Fat Bintou, boo ñëwee Touba gii, ci dëkk bu tedd bii, dëkk bu barkeel bii, ca nga yégee ni l'islam baa ngoog ma ngay jëm kanam, waaye itam l'islam baa ngay am doole. Seyda Adja Fat Bintou Diop, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziyaar bu baax a baax.
Waaw Alaaji Pape, Man leer gi nekk foofu, man fi mu nekk sax xàmmeewu ma la woon ndax leer gi, xam nga leer gi nga am ni fi mu nekk, macha allah, macha allah, laa adurru. Leer googu lan moo ko waral, Pape? Lu tax nga belli nii kontaan, macha allahu taala, ba am leer gu mel nii?
Li tax Ma belli, waaw, belli gi li ko waral mooy néegu Yàlla bii ma ne Seyda Adja Fat Bintou. Xam nga l'islam dafa dal xel, Seyda Adja Fat Bintou. L'islam dafa neex, waaye bi gën a neex ba te gën a yokk mooy bëgg Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nga xam ni kii nga xam ni tey moo woote bésam bii, lii mu am li ko ko may lépp mooy bëgg Seydina Muhammad moom Cheikhul Khadim, waaye liggéeyal Rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Liggéey gi muy liggéeyal Seydina Muhammad moom mooy tax day dem ba mu yàgg, jaww ja ma doon nooyee, jaww ja leer lay doon, Suuf sa nga xam ni fa la ne, suuf sa leer lay doon, xob ya leer lay doon, garab ya leer lay doon. Yaa ngay romb garab ya, nga yëg nga ñàkk yëg, ñu ngi lay nuyu.
Wallahi.
Yëgu ni booy julli ci Seydina Muhammad lu baree bari sax, Seyda Adja Fat Bintou, loo romb mi ngi lay nuyu.
Mu ngi lay sàbbal.
Rawatina buur yàlla bu mel ni Cheikhul Khadim radiallahu anhu, dëkk bi da nga yëg ni dëkku leer la, waaye itam dëkku xéewal la, dëkku teraanga la, dëkku barke la. Guuru yàlla bu yàlla nangul moom la yàlla defal, ndax ku dara nekkul ci yow kenn du la topp. Kon ca ngay déggee ni Cheikhul Khadim radiallahu anhu moom la muy wax sama karaama mooy karamati xattu yeddi. Nee na sama karaama man Ahmadul Khadim mooy li ma bind la sama loxo, bàkk ko yàlla, bàkk ko Seydina Muhammad. Moo tax Sëriñ Bamba la mu am lépp ma ngi ko amee ci Muhammad Rasulullahi. Seyda Adja Fat Bintou.
Jërëjëf, Alaaji Pape Hann.
Waaye boo ñëwee fii rek dina gën a
Macha Allah, man daal fi mu nekk dama bëggoon rek nekk benn bisaatu Souleymane rek, ne plongé rek dugg foofu. Xam naa ne ñoo ngi ci yoon bi, ñun tamit ñoo ngi ñëw ak ñoom Seyda Degen, Chimère Diallo, madame Babou, ñun ñëpp ñu ngi ñëw, macha Allahu taala. Télé bi kenn du fi des, TFM la ñuy yëkkati rek ne ko tegg biir Touba. Kon ñoo ngi lay nuyu di la ziar, te xam ne yow tamit bu ma paree léegi da ngay continuer ak macha Allahu taala antenne bi. Ñu ngi leen di sàkku ñaan bu baax a baax, di ñaan yàlla, yàlla nañu yàlla defal tawfiq ci màggal gi, macha Allahu taala. Jërëjëf Pape. Su ko defee ñu ngi tàggu Pape Hann di kontaan, gis ngeen leer googu nekk foofu, macha Allahu taala, dëkku leer la. Moo tax li ñu waxoon rek, inna li salaati nuurun azimun tusri qulub wala yanaaluhu illa alxaashiun. Ci gàttal, ki koy am nag leer gi, ki koy am, kiy jëriñu ci màggal gi mooy ki nga xam ne macha Allahu taala daf ki boole taqwa ak ragal yàlla. Su ko defee kon ñoo ngi tàggoo di nuyu ñi nga xam ne macha Allahu taala bëggoon nañoo dugg si ligne bi, ku mel ni Adja Ndey Yum, Salimata Diop Rufisque, Pape Diop Nouakchott ak waa Nouakchott yëpp, Adja Ami Collé Diop Tiwaawoon, Sophie Diop, Ayda Mbène Diop, Takku Touré ndeysaan, ak suñu xarit Ndey Zeynabu Seck, madame Dia, Khady Samb moo nga xam ne macha Allahu taala ñu ngi leen di wax jërë ngeen jëf, di ñaan borom bi subhanahu wa taala, di ñaanal Adja Ndey Mariam Jongu lu mu jéem yàlla na ko mën, moom mi nga xam ne macha Allahu taala fan nee naa leen armoire si batan rek la def fi mu nekk, sañse bi moo ci jaar, macha Allahu taala, mu jekk lool. May nuyu tamit sama doomu bopp Mami Diallo mi nga xam ne moo nekkoon sànq, di nuyu waa kër gi yëpp, di ziyaare ñëpp, di wax Serigne Cheikh Mati Lay yàlla na fi yàgg te wér. Waaye nag ma jël ñaanu borom kër yi jox ko Alaaji Mamadou Harouna Ndiac mi nga xam ne mooy borom kër gi, yombal lépp, jafendewul dara, ak soxnaam Binta Diallo nag mention spéciale. Aawo buñ koy wax yow yaa tax Diallo jéeri, yàlla na la yàlla fay, barke la la, yàlla nañ dund ba Muhammad di la yóbbu Màkkatal Mukarrama. Waaye tamit teg mati ci teg itam sama magu bopp soxna Abu Kan mi nga xam ne mooy macha Allah rakku Adja Binta Diallo, di nuyu sama yaay booy boomeel bax ak njabootam Adja Amindooy, bàyyiwuma kenn, Xadi Saw, kontaan naa. Yàlla nañu yàlla defal tawfiq, ñuy jox ñëpp rendez-vous Touba, sellal, setal, dem di màggal ci bismillahi rahmaani rahim, ànd ak bañ fa yor zéro boru julli, zéro ñàkk wird, zéro njàpp lu toj, zéro jëw, zéro jëlloo moomul, zéro tooñ. Bu ko defee yàlla nangul ñu, bu ëllëgee ñu bokk dëkk ak suñu baam ju baax ja Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, Cheikh Ibra Fall amul moroom. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.